Maman, gis naa téléphone bi, mais téléphone bi damay wax ba pare. Waaw, damay defe naa li gën a important mooy ma wax sama xalaat ba pare, bu ko defee nag nit ñi mën a dugg. Waaw, téléphone bi damay su ma paree live, su ma paree joxe sama xalaat ba pare, incha Allah ñu ubbi téléphone. Bu ñu amee deux wala trois sax amul problème, mais je tiens d'abord à donner ma lecture de la situation. Donc bu ko defee tey, toroxal yooyu ñuy toroxal doomu aadama gratuitement et méchamment moo tax ñoom jàmm duñ ko am. Ñu ngi xañ nit ñi jàmm, waaye du tax ñu am jàmm, ndax mënoo xañ ay doomu aadama jàmm foog na yow da nga nekk ci jàmm. Ñoom ñii ñu teg, ñoom ñii di ñu teg naqar, Yàlla xam na ne ñun ñoo leen gën demin, parce que ñun au moins ñu ngi tëdd di nelaw, di dund souffrance nag, mais ci dignité ak honneur. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñoom rek laa mës a gis kuy nguuru te belli woo, foo leen fekk ñi ngi mer, foo leen fekk seen kanam yaa ngi saxaar. Dëgg la nag, ñu ngi takkante, ñu ngi ngénte, bébi bu mbaa ngi dox bu baax si ñoom. Xool leen ba ñu ñëwee fii ba tey, ba ñu nguuroo ba tey, chaque jour nga dégg takkante, chaque jour nga dégg ngénte. Ñoom ñi ngi noos sans état d'âme, sans gêne, d'une manière indécente, d'une manière indécente. Ñu ngi naan dëkk bi amul xaalis, dëkk bi amul dara, takk leen seen biir, waaye ñoom takkuñu seen biir. Seen salaire yi wàññiwuñu ko, wàññiwu seen benn privilège di seen avantage. Ñu ngi dawal ci oto yi, takk si jabar yi, seen salaire yaa ngi gën a duun ak seen tous les seen avantage yëpp ña nga ca ñetti institution yi. Moo xam ñaari sax laay wax, président de la République, fonds politique am dara wàññeeku ci, xalaatuñu ko laal. Premier ministre bi, fonds politique am yi laalu ko, xalaatu ko laal. Assemblée nationale kasaale ko noonu, laalul, xalaatul laal. Pendant ce temps-là, le peuple souffre. Donc ma kontaan vraiment ci presse bi, nu ñu yeewoo ak nu ñu jógee àndandoo, booloo, fas yéene défendre suñuy droit, xàccandoo, dóorandoo, taire nos divergences, fàtte suñu bopp, fàtte suñu jëmm yi pour sauver notre corporation. May fàttali ne jeudi bii ñuy ñëw, le 6 novembre, incha Allah, 11h, foofu ci maison de la presse, toute la presse dina dajaloo ak les personnalités des médias pour taxawar lu ñuy tuddee Front pour la défense de la liberté de presse. Te loolu sant Yàlla la. Du presse bi rek mooy yeewu, opposition bi doon na la tam yeewu na. Gis ngeen vendredi manifestation bu réussi bu FDR def, parti Sénégal yëpp jóg. Man bi ma gën a touché mooy gis naa Réew mi bu Idrissa Seck, nga xam ne ñi dañ leen fàtte woon, Réew mi jóg bokk, ñëpp jóg taxaw. Ndax nag tout le monde a compris que l'heure est grave, que se taire, c'est se rendre coupable de complicité, de non-assistance à personne en danger. La personne qui est en danger aujourd'hui, c'est le Sénégal. Sénégal moo soxla ay doomam taxaw temm jàkkaarloo ak ñii pour sauver ko, ndax ñii ñaar dong moo fi am: dund ci gàcce wala dee ci ngor. Sama genre gi nag, dund ci gàcce moom, dee ci ngor moom ñu ko gënal. Rési pousse leen ma. Di jégalu bu baax a baax. Voilà, donc bu ko defee ba tey ci plan politique bi, Ousmane Sonko annoncé na samedi prochain, incha Allah, li mu woowee Terra meeting. Ñun doon nañu dégg baatu meeting, doon dégg baatu méga meeting, waaye mosuñoo dégg Terra meeting. Moom moo ñu ko wax. Nee na Terra meeting boo xam ne déjà dafa ñu annoncé woon déclaration.
Une déclaration, une grande déclaration, xam nga nu importance, xam nu mu ko waxee noonu. Mujj gi yëpp déclaration mujj daa mujjee doon annonce mu ñu yëgal ne ci le 8 novembre bi, macha Allah, maanaam samedi bii di ñëw, incha Allah, dina yëngal réew mi, dina wax ci doxalinu Pastef, dina wax ci état bi lu musul wax, lu nit musul dégg, dina wax lu nit musul dégg ci état, dina wax tamit ni ñu yore état bi 20 mois. Wax na fa daal yu ne, annoncé na fa daal ay mbir. Waaw, annoncé na ay mbir yu rëy le 8 novembre. Terra meeting boobu nag, man sama xalaat mooy, te defe naa xalaat bi bokk naa ko ak ñu bari, mooy terra meeting boobu Ousmane Sonko nar a def samedi bii di ñëw, incha Allah, gàcce bu rëy la ci réew mi, gàcce bu rëy a rëy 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 la ci réew mi, ndax symbole la ci indifférence bu sunu premier ministre am pour souffrance au Sénégal. Il faut pas s'y tromper. Ousmane Sonko démissionné lu ci bopp Pastef, te ba tey premier ministre la. Kon ñaari statut yooyu benn lañu. On ne peut pas différencier le premier ministre du chef du parti Pastef, d'autant plus que nee na foofu ca dalal boobu, ndax ci dalal la koy defee foofu, xam fu mu annoncé noonu parkingu stade Amitié, foofu daral la woon, man jënd naa fa xar ba tàyyi. Donc bu nee foofu noonu devant ses militants ci lay waxtaanee ci état, mais à quel titre lay waxtaanee ci état quand on sait que celui qui parle est aussi le premier ministre du Sénégal? Moom daf moom, est-ce que meeting, est-ce que aujourd'hui Sénégal fi mu toll, Sénégal moom Ousmane Sonko xoloom ak xelam war na ko may mu naan day organiser meeting ba naan terra meeting? Moom kan lay meetingal? Day meeting pour lan? Day meeting pour kan? Ñun meeting day dañ ko xam ci bu amee ay enjeu élection, pour ay élection ñu ngi ñëw wala nangam. Fi réew mu toll nii, moom parti mu mujjee juddu ci, bokk na ci parti yu mujjee juddu ci échiquier politique bi. Ban parti politique moo xalaat fi réew mu toll nii da ngaa da ngay meeting? Lu muy meeting? Moom lan lay meeting? Ousmane Sonko lan lay meeting? Lan lay meeting? Yow jamono ji nga xam yaa ngi meeting, jamono ji nga xam ne Sénégal amul ñuy lekk, amul ñuy naan, nga xam ci dara, ndax say wax moo tax ba Sénégal pëtëx ci guute gi ñu ne. FMI daw ñu, FMI gaw ma ne man Aïssatou gaw ma ne FMI dinañu dugalaat ci programme feek ay 2026 bu gàtt, bu gaawee ba gaaw. Marché UEMOA yi ngay dem di lever ay fonds, gis na temps yi sax communiqué tuñu ci ca loola, ndax sax bu ngeen demandé, mettons exemple, ngeen demandé 1000, 20 ngeen am wala 50. Suñu signature moom valable tul, kenn du ko neetatu ko, suñu signature ak suñu crédibilité, ndax bu la FMI validé wul nga perte loo ñaar yëpp. Gis nga ko ci eurobond yeeg